Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax. Di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu dellu si waat rek ci yaakaar naa ni visite bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko def ci ay am di jàmmam ci sénégalais yi, ñi nga xam ñu ngi créer dara, moo xam lu jëm ci wàllu élevage yooyu noonu nga xam ne daanaka mën naa ne nekk na loo xam luy suqali am réew la, surtout nag ni ñu koy defee léegi. Yaakaar naa Ousmane doon fa yëkkati ay discours yaakaar naa mi ngi ci internet bi, mu wax ci jamonoy enfant. Yaakaar naa ne discours yooyu noonu nag am ci loo xam ne ni nit ñi ñu ngi koy dagg di ko montrer di wax. Waaw, te naan xam nga bëgg cee jëlee daal ay argument yoo xam ne daanaka mën naa ne loolu man ko mu jaaxale, man yow ci sa jëm bopp danga may jaaxal. Ndax am na ci ñoo xam ne nii seen enfant ku nekk xam na ko, dafay nekk loo xam ne nii mbirum gone la. Loolu mu ala kulli alin gone gu mën a doon jaar nga ci ak ngone. Te yaakaar naa ne ak ngone nag nga def li ngay def ci sa ngone moo gën nga dem ba doon mag di ko def. Waaw, parce que dem ba doon mag ba bi jaaw di sàcc ak di def lu kenn xamul ak di agressé ak di fen ak di njuuj ak di mbu njaaj ak di def ay business yoo xam ne ni da nga koy jaarale ci réseau yi ak application yi nga xam ne léegi moo xew, jumtukaay yi ngir di am xaalis. Loolu nekk ba doon xaar ba bi jaaw di ko def, loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kan wax dëgg Yàlla sunu borom bu la dimbalee lépp nga def ko ci sag ndaw, yaakaar naa ni loolu ak sant Yàlla la. Moo gën dem ba doon mag di def loo xam ne naka su dul noonu la. Te man jàpp naa ne loolu du waxu dara, du wax dara. Li tax nit ñi di topp loolu nag mooy dafa am ñoo xam dañuy xaar Ousmane ci ay erreur am, ndax ci loolu la ñuy business, ci la ñuy amee xaalis. Voilà, loolu nag man damaa jàpp ni li ko waral moo di li ñuy wax ci réew mi, bokk ndey geeg bokk baay geeg xàccandoo geeg dóorandoo gi noonu ak jikko yooyu nga xam ne ni dafa yàgg ci ñun, loolu moo dañugul ci ñun. Mais heure bu loolu dañee ci ñun, ay erreur yi Ousmane Sonko wala ay erreur yi Macky Sall wala ku mu ban a doon, duñ ko xool, duñ ko gis. Parce que loolu bu boobaa day fekk ñun ci seen jëm bopp, kenn ku ci nekk li nekk sa bopp, say entreprise yi ngay seere. Nit dana yor ay entreprise wala am loo xam ne mi ngi doxal avancement réew mi, développement réew mi, di dox ci développement réew mi, di tal keneen koo xam ne mi ngi xaar ay erreur am. Loolu ñàkk ay jikko yu rafet ak tamit wax dëgg Yàlla ñu ci baree baree bare daanaka mën naa ne xamuñu seen bopp dara. Waaw, am na ci ñoo xam ne daanaka mën naa ne ñoom ak seen bee rek ñoo yem, parce que jéemuñoo xalaat ci seen bopp dara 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 lu dul rek làqutu ci ay ginnaaw clavier, comme ni ko le président Macky Sall di waxee rek, di def lu la neex. Loolu doo nga fi nekk. Mais am na ci ñoo xam ne nii xamuñu dara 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 ci Sénégal nu muy doxe, xamuñu dara ci diggante doomu aadama yi seen bopp, nan la ñuy sàmmee seeni wax, nan la ñuy sàmmee seen, nan la ñuy wormaale nit ki nga xam ne ni seen moroomu nit la, nawle beeg respect beeg yooyu yëpp duñ ko mën a xam. Parce que li problème bi mooy amuñu fun jëm, yoruñu la. Te daanaka ñu koy def ñu ci ëpp waa diaspora bi la, ñu ci bari nag nga ma bal waa diaspora bi, ñi nga xam dañuy nekk ci diaspora bi, daanaka ñu ci baree bari tey jii ñoom ñooy wax façon yoo xam ne ni daanaka mën naa ne loolu wax dëgg Yàlla séenu wuñu ko ci ñoom. Waaye du ñëpp nag, ndax am na ci ñoo xam ni vraiment am nañ respect ci seeni wax, am nañ lu ñu tekki, am nañ lu ñu xam nañ li ñu doon ba pare tamit wax dëgg Yàlla duñu xaw yi sutres kenn. Mais daf ci am ñoo xam ne nag moom loolooy seen mbir. Voilà, loolu mooy seen mbir. Mais loolu ku koy def ku nekk da ngaa xamul sa bopp. Waaw, parce que nit ki bala ngay xamub jàmbur da ngay xam sa bopp ba pare. Voilà, mbirum enfant nag ñëpp jaar nañ ci, te ku nekk xam na ko tamit, kenn ku nekk fa la Yàlla jaarale. Voilà, ala kulli alin na yem ci ngone moo gën daal nga dem ba doonu mooy rek di def yu saay saay yu nekk ni nga koy def. Ngeen na ngeen ma baal ci wax ji, ndax loolu rek laa mën a wax, ndax dañuy leeral rek, dañuy indi ay analyse yoo xam ne dañ koy leeral. Kon nañ bàyyi xel xam ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Réew mi li koy avancé duñ xaar ay erreur, ñuy sukkandiku ci erreur ngir di ci business. Loolu nañ ko bax. Voilà, loolu doxalul réew mi. Réew mi même erreur bu amee nañu xam ne lii erreur la, mais nañu continuer liggéey, jàppale ko ci lépp. Voilà, parce que Macky Sall mii fi nekk tey jii, lim fi liggéey ñëpp gis nañ ko. Te xam naa ne keneen ku ñëw it da ngay topp ci ay tànkam képp. Voilà, wala nga yokk ci lam defoon, noonu la continuer la. Boo ko defee dafay nekk loo xam ne ni lu am solo lay doon. Kan nañu bàyyi xel xam ni Sénégal dañoo war a xam ne lii fi nekk ni ñoo ko bokk. Nañu bàyyi Naan ay diw def na erreur, audio bi génn na, vidéo bi, xam nga, bu ko defee nga daal di gaaw commentaire, te daanaka am na ñoo xam ne duñ ci gëstu nañ ci war a gëstoo. Voilà, erreur de communication day am, ku dul juum nag amut. Waaw, sunu borom moo bind jaam ñi, te sunu borom pour ñu xam ko dëgg-dëgg.